Ginnaaw bu ñu fi dalalee Nafissatou Dieye, dañuy daal di enchaîner nag ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Paccax, donc borom daal Ndakaaru, c'est tout de suite. Ayca, tey nag Mbaye dafa daal di attaché les ceintures rek, daal di dem ba fi nga xamante ni mooy Ziguinchor, teg fa rek daal Ndakaaru, fas yéene def daal Sénégal.
Cum mooy comme ni ma leen ko waxee woon sànq si début bi rek, dem naa doxantu naa ba Ziguinchor. Foofu noonu préfet bi moom moo génn ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, dugg si marché bi, dugg ci koñ yeeg koñaat yi pour di vérifier masque yi nekk foofu noonu. Donc il faut ñu dem seetaani élément bi, bu ñëwee après ñu yaatal ci mu ñu gën ko comprendre.
Ayca.
Ay gel hydroalcoolique jox nañ également lépp loo xam ne kit d'hygiène la, bokk na ci également cotol et cetera. En tout cas daal amul kenn ci population boo xam ne tey mënta wax jotul ci préfet wala jotul ci maire wala jotul ci conseil départemental wala jotul également ci ay bonne volonté li nga xam ne mooy matukaay yi. Donc ñun ginnaaw bi ñu defee la ñuy def nag, yokk ci ndogal lu bees yi nga xam ne moom la kilifa yi jël démb nag, ñun ñu dootaan daje boo xam ni maire mi ngi ci, conseil départemental mi ngi ci, kilifa diine yi ñu ngi ci, ñuy toggal xale yi maanaam jeunes ñu ngi ci, ñu toggal jigéen ñu ngi ci, chauffeurs yi ñu ngi ci. Donc bàyyiwuñ kenn, ñu bàyyiwuñ kenn. Donc mu mel ni kon ñun la ñu war a def nañ ko ci wàllu maanaam xamal, ci wàllu accompagner, maanaam gunge def nañ ko. Li ci jar li ci des nag, mais ginnaaw nag bu ki mbaar comme que lii am na ba pare, mënut dañu toog chaque jour di gis à Ziguinchor ay 20 cas, ay 10 cas, mais mënul nekk. Dafa mel ni population bi kon ñu ëpp ci ñoom dañu def maa tey, mais ki def maa tey nag, mais da nga jàkkaarloog yoon, yoon dafa yow la mu war a def. Parce que le 2 mars ba léegi ci diiru juróom benn juróom weer juróom benn weer am nañu 200 cas ak 60. Loolu warul te ñu ci ëpp doole boo xoolee daanaka mën naa ne xale yi ci lañ bokk, mag ñi naam ñoo ci ëpp, ah mais loolu dafa doon loo xam ne dafa warul. En tout cas daal gis nañ ne daal sur ces 260 cas, bon 140 141 ay communautaire la, 110 cas contact ak 9 importés. Donc cas communautaire yi moo ëpp Ziguinchor. Mais lu tax cas communautaire yu bëri? Parce que loolu ci ñun la. Boo feebaree nangoo dem hôpital, wala boo feebaree nga nekk ci koñ bi, see dëkkandoo ci xam da ngaa feebar, woowu ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa docteur yi wala woo ci.
Ayca Mbaye.
Waa gis nga ñoo ko gisandoo, préfet bi moom moo génn noonu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der bi, parce que ñoom dañoo génne woon ay lot de masque yu baree bari ak ay gel yu baree bari, distribuer ko ci dëkk ba yépp, kenn ku nekk ñu jox la, dugg ci marché yeeg yooyu. Boo xoolee fi mu taxaw di wax, ñi ci ginnaawam ñëpp ak ñiy traversé ñëpp dañoo takk ay masque. Donc moom bi mu demee ba ci biir a biir, ndax nee nañ ñoom seeni cas communautaire moom moo ëpp seeni cas contact. Donc loolu problème la boo xam ne ñoom dañ cee teel a jóg, jéem a teel a jël seeni matukaay. Léegi nag moo tax ñu doon dox di doxantu noonu di xool ñu dul takk ay masque. Après jàpp nañ ci ab lim gu baree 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 bare yóbbu leen.
Je sais pas ndax yaa ngi fàttaliku bi corona, yéen a ngi fàttaliku sax bi corona bi di doogoy jël ampleur Sénégal. Ziguinchor, famille boobu nga xamee ni benn nit moo ko wàlloon 50 personnes d'une même famille.
Si.
Je sais pas ndax yéen a ngi fàttaliku.
Si si si.
Ziguinchor la woon.
Ziguinchor la
Moo tax bu waxee loolu aussi il a raison.
Il a raison.
Seen cas communautaire yi ñoo ëpp seen cas contact.
Merci beaucoup. Léegi nag moom li mu def foofu, acte bi nga xam moom moo gën a rafet foofu mooy ñoom balaa ñoo dugg ci mbedd bi di ramasse ñi nga xam ne takkuñu masque, mooy dañoo njëkk a jiital jox askan bi yëpp ay masque, jox leen ay gel, yóbbu ko ci mairie yi, gars yi tasaare ko ba nga xam ne leer na leen ñëpp am nañ ay masque. Léegi ñu dugg ci dëkk bi, képp ku takkul masque ñu yeb la sa oto yóbbu. Mais boo xoolee fii ci Ndakaaru Njaay, ñenn ñi respecté nañ masque yi, mais ñenn ñi ba léegi ñu toll ni respecté wuñ masque yi. Boo xoolee gendarmerie xaw ma policiers yi génnoon nañ fan yi génnee ci ay tant de millions, xaw ma plus de 12 millions et quelques yoo xam ni maanaam récupéré nañ ko ci ñi nga xam ne takkuñu ay masque ci xaw ma 72 heures, genre ay ci ay bés yoo xam ne bés yu néew la. Mais da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy takk masque, xam nga takk masque yi pour jàngoro bi la, nga protéger sa bopp ci jàngoro bi ak yooyu. Mais da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy takk masque boo xam ne mën naa wàll ki ñu dendal. Donc yooyu tam il faut takk masque pour ragal policier wala takk masque pour takk masque nii rek. Loolu tam il faut ñu jógaat, ñu xam ni dañoo war a takk ay masque yoo xam ne dañoo nekk ci état yu baax, ay masque yoo xam ne da leen aar ci feebar bi ak yeneen ak yeneen, ak képp ku ci jàpp daan ñuy wax nañ ko teg. Il faut ñu tëj ci ay nit ferme yoo xam ni dinañ xam ni di masque moo tax Wala appliquer amende, mais c'est que yi ñu wax mooy yaa ngi dégg gars yi bi ñu génnee ne nañ jàpp nangu nañ, am nañ ci diggante ay bés yu gàtt nangami million yoo xam ne ci ñi takkul masque lañ ko jëlee.
wala appliquer amende yi ñu wax aussi.
Mais après da nga leen di bàyyi, kon donc dañuy fay, da nga leen di bàyyi. Léegi ñoom dañuy circuler def loolu, du joxe du communication ba nga xam ne moom lañ soxla. Ñun li ñu soxla mooy fépp fu waay tourné wala fépp fu waay toog nga jàpp ni mën nañ la fay fekk laaj la masque, ndax ba léegi nit ñaa ngi daje ci réseau yi, nit ñi ñi ngi dajaloo, nit ñi ñi ngi xew, nit ñi ñi ngi indi ay bongo, ñi ngi tëgg, ñi ngi def lu leen neex. Donc nañu il faut ñuy dugg ci réseau yi di vérifier waat masque yi bu baax a baax. Dañ bañ di récupérer xaalisu gars yi, buñ ko def liggéeyukaay wala nangukaayu xaalis, mais nañ ko def li nga xam ni moom mooy aar askan wi ci masque bi.
Ayca.
Jaajëf Fall.
Am na solo.
Ci kanam tuuti ma way ah.
Ci kanam.